Bon, soi-disant góoru tubaab. Bu fekkee góor la, nga am contact ak jigéenu tubaab.
Mais tout le temps ay nit ñu weex lay doon.
Waaw.
Moom lañ lay wan.
Ci Facebook wala ci Instagram, profil yooyu la ñuy yore. Ba pare yor ay numéro, xam nga numéro virtuel yi, gars yi dañu koy jënd. Numéro Europe, États-Unis, gars yi dañu koy jënd ci internet bi. Léegi ñoom bu ñu ko jëndee, installé ci WhatsApp di wax ak yow, soit Canada, France wala yooyu noonu.
Nga jàpp ne ña nga bitim réew.
Waaw. Léegi nag bu ñu demee ba gagné sa confiance nag, wala appel vidéo, ay ca jël benn vidéo pré-enregistré tegal la ko, yow nga jàpp ne yow ki ngay waxal mooy def lii.
Fekk mën naa doon sax góor.
Non, góor lay nekk, da góor lay nekk ci chaque jour góor lay nekk.
Yow da ngay jàpp ne jigéen la.
Da ngay jàpp ne jigéen la, comprendre nga? Bu fekkee yow mii góor bi nekk Sénégal, ki ngay waxal jigéen, da nga jàpp ne jigéen ngay waxal, fekk na góor a ne ci ginnaaw. Bu fekkee jigéen la nag, ka ngay waxal vidéo góor la lay tegal, nga jàpp ni góor tubaab bi ngay waxal, fekk na yow beneen góor moo ne ci ginnaaw defal la piège tegal la lool.
Mais dafa mel ni fii Sénégal góor ñi, victime yi ci góor ñi la ëppee de.
Ak a bari.
Woyof bopp rek jaay. Dana woyof bopp rek.
Ah.
Dana woyof bopp rek.
Parce que di fi indi yëpp ay góor la ñu, ay góor la ñuy piège.
Njaay.
C'est très rare ci jigéen.
Njaay, mat naa mat gu toll ni. Lii moom emporté rek. Ah, emporté rek. Livraison à domicile moom maa la ko indi laan. Njaay yaa tamit ah yor lu may WhatsApp ak lu may mooy yow emporté rek Njaay, emporté laa yor.
Léegi ñu déglu waa ji.
Ayca.
Su guddi dama toog recevoir benn appel, femme la sax, juste dama xale bi jigéen la quoi. Mu ne moom nationalité française la quoi, nationalité française, mais mu ngi Allemagne instant bi foofu lay liggéey quoi. Mu woo mu ñu waxtaan, juste benn moment rek mu futteeku def yaramu neen, di wane ay bagaasam, di wane ay bagaasam ba pare dama dégg naa futteeku. Non, ma ne ko donc non, pourquoi may futteeku? Mu ne moom boo gisee sexe. Ma ne ko non, di insister, di insister, mu teg na ma toog, ma ne waaw, lii est-ce que dëgg la? Après en fait toog recevoir benn appel boo xam ne moom tamit xaw ma ko, nekk ci voix góor la quoi. Mu ne ma tu as de la chance, kon après dama lay di tout quoi. Mu ne ah bon? Mu ne waaw, mais après obligé la obligé dem ba bloqué numéro am, bloqué ko WhatsApp, bloqué ko message am, tout ça. Voilà, vraiment lii dafa doy waar quoi, dafa doy waar trop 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 sax, parce que jamono toll nii gars yi wóorutut di yow n'importe qui vocal, chaque jour moom ngay dégg classe, mais vraiment c'est désolant. Après ma toogaat benn instant encore suba benn appel boo xam ne xaw ma beneen numéro, xaw ma ko, ci laa bloqué numéro, supprimer seen numéro. Ndax gars yi moytu bu baax ci réseaux sociaux yi, chaque jour ñu ngi koy dégg nag, chaque jour ñu ngi koy dégg. Vraiment c'est désolant, ñi vraiment neexul quoi. Voilà, ñi yàq na ëpp trop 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 ci jamono ji toll nii. Voilà, en fait si bokkuma entièrement, mais wane naa ko sama sexe bi tout simplement quoi. En fait dëgg rek, juste ça quoi, wan na ko. Voilà, c'est ça quoi. Te nit ñi ay xale lañ, te yaakaar naa ne li yàq seen avenir dafa yomb, li yàq seen avenir dafa yomb quoi. Képp koo xam ne rek dinañ jot ay appel, ay vidéo extérieur, bul uyu te da nga moytu bu baax. Te yaakaar naa ne dañ leen à part lañ lay tegal wan la xale bu jigéen bi muy def ay simee ko yaramu neen bi, simee ko yaramu neen lépp ngay gis tout. Après nekke benn vidéo bi montage la quoi, teg ko noonu. Yow nag boo defee nag yow doo comprendre quoi, da nga foog ne mu nit ki rek ci entière moom la, te fekk loolu moom dañ ko montage teg ko noonu rek en vidéo. Léegi nag ñu wane sexe tout ça. Voilà, man nag loolu ma def quoi.
Xam nga yaa ngi naan góor ñi yëpp lu ñu koy def. Gis nga kii di wax naan def nañ ma ko ne jigéen la.
Ah bon?
Waaw, gis nga mu ngi nii bind def nañ ma ko. Gis nga Njaay, dafa am ñoo xam dañuy wax, am ñoo xam duñu wax. Xam nga, c'est-à-dire gis nga souvent mu dal benn nit mu wax ko pour alerter yi ñu fi def yëpp noonu lay demee, mais daa am ñoo xam ne dañ koy noppiwaale. Am na ko xam ne instant poñe nañ ko, ma nga yónnee xaalis chaque jour. Jigéen ñi sax duñu wax, dañ leen di santaan ñu yónnee xaalis, waaw.
Ñax, est-ce que xam nga chantage yi gën a métti ci àdduna, boo commencé c'est fini.
Du arrêté.
Man li ma bëggoon nga laaj ko waa ji mooy lan moo ko motiver ba tax muy wane, ak suy wane lu muy wane.
Waaw, li ngay wane kay Ndiaye wax na ko wala Abba.
Ah, bu dee man la laaj kay ma mën ko cee tontu.
Déedéet, yow.
Ah ok, kan nga laaj paas.
Xam naa la, dañoo woote tey, dañuy am 7 jours.
Ah, man de ba ma laajee moom moo Li ñuy wane Ndiaye a neex après vidéo Ndiaye di laaj lan la ñuy wane.
Jour J moins 23 Abba doo ñu ko yàq. Non, en fait góor ni léegi nga taxaw di vidéo boppam.
Li ñuy téye ci yow boo dina santaat naan la boo ma joxul temps ma wane ko, loolu ngay laaj nii naan la la ñuy wane.
Waaw, mais non, xam nga góor ni léegi nga quand même.
Ndiaye, sexe.
Yow ah.
Sexe. Bu la neexee ñu avancé.
Déedéet, eh baax na, avancé fan.
Sexe.
Baax na loolu kay.
Lan la ñuy wane sexe?
Waaw non, baax na Camara, baax na de, billaay baax na.
Li gars yi di wax naan c'est une dinguerie wesh, c'est une vraie dinguerie. Oui ma.
Lan moo ci topp? Nan ci bàyyi xel de.
Ah, baax na.
Nan ci bàyyi xel dëkk.
Gis nga.
Yow doo def contrôle.
Mooy li ma lay wax. Ndiaye.
Xool sa koor gi baax na.
Man Ndiaye du ma envoyé kenn dara.
Da ngay xiifal rek.
Man Ndiaye du ma envoyé kenn dara.
Yow la neex wax.
Man tu passes la commande avant. Je te livre mais à emporter. Ko joxe ay kenn mu koy emporter rek. Yoruma loo xam ni mën naa génn di ñëw. Maa ak moom ay ànd ñëw.
Ay waay.
Ñu ñibbi, ñu ànd ñibbi.
Ay wax ji. Léegi moom vidéo boobu ñu ko def, ñi ko def luñ ci jublu?
Non, da chantage.
Pour mu joxe xaalis.
Gis nga bu ñu defee loolu ba pare, dañ lay enregistré. Non, bu ñu la tegalee benn vidéo enregistré, dañ lay wax yëpp nga sumee ko. Te maanaam boo amee tuuti seetlu rek, ñu tegal la benn vidéo. Yow boo xoolee di nga xam ni kii di wax ak yow du maanaam waxul kii ci vidéo waxul ak yow. Mais à chaque fois nit ñi dañu daan ci piège boobu noonu. Mooy ci affaire Sadio Mané yi, mooy ci affaire ay Samuel Eto'o yi, xaw ma affaire yooyu noonu. Xaaral, mën nga wax lii dafa masqué. Mooy ci affaire ay Eto'o yi yëpp noonu la leen def, ay vidéo pré-enregistré lañ lay tegal. Léegi bu ñu la capturé na ba pare, dañ la koy yónnee nag ci seen ay numéro dëkk yi ñu nekk ñoom.
Pour wan la ne ñoo ngi ak sa ay vidéo.
Ne la ñoo nekk sa vidéo, yónnee ñu temps wala temps wala temps wala temps. Soit mu nekk kilifa am na fi ko benn kilifa ñëw na ma fi nga yónnee di yónnee di yónnee, boo xasee ba commencé yoon dootul arrêté.
C'est fini.
Li la si génnee mooy bu ñu la ko defee amul fu laay bloqué leen fépp fépp fu ñu la xamoon, Instagram, Facebook.
Nee naa Am na kilifa guñ ko defoon.
Supprimer sa Facebook.
Pour yow da nga yaakaar ne kilifa ci ay poste de responsabilité la.
Waaw, ñun Ndiaye, ñun ñooñu la ñuy wooye kilifa de.
Kilifa maturité la.
Mais ñun ñooñu la ñuy wooye kilifa.
Nit toog na yorul benn cër, di kilifa gu mat sëkk.
Kon loolu moo tax Sénégal ñuy wax kilifa aada.
Waaw, mais parce que domaine u aada bañ ca nekk dañ caa am poids, am ca maturité, am ca vécu, am ci expérience.
Moo tax ñu
Moo tax ngay dégg kilifa aada, kilifa àdduna, kilifa diine, loolu la. Mais dama ne la am na ñoo xamante ne ji seenu doxin boo leen xoolee xeeb leen, ñooñu mënu leen a wooy kilifa.
Nangu na.
Dëgg la de.
Xam nga kuy dem di juugi yëfam ci internet nga taxaw fi naan ma kilifa la, xam nga kooku aussi tamit boo ko tuddee kilifa da nga koo cëral rek.
Mais Ndiaye, kilifa mën naa juum.
Mais Ci ah.
Kilifa mën naa juum.
Waaw, loolu d'accord naa ci.
Kilifa mën naa juum de.
Loolu d'accord naa ci.
Kilifa day juum de.
Ñu dem.
Ba bëri na fi ay kilifa yu juum.
Ñu dem, ñu dem, ñu dem, ñu dem.
Yow nañ dem passe-partout.
Li nga bëgg a xaw ma kañ nga am occasion wax.
Du xam naa du ci rajo bi de.
Du fii la koy waxee de moom.
Bu ñu coupé antenne bi ci biir rek mu waxtaan ak yow, ci lañ dëkk.
Petit ba grand. Laa tuddee élément bi, xam nga lu tax Aba?
Waaw.
Ndaw si aussi mag la. Bon, dem na ba am ay doom yu mag, mais histoire dafa commencé bi mu nekkee xale. Bi mu nekkee xale nag dañ ko doon sàkku, te ki ko doon jàngal moo ko doon sàkku. Parce que seen situation wu kër demeewuloon noonu, donc.
Ki ko doon jàngal.
Ki ko doon jàngal école, waaw.
Xam nga li laa doon wax dem temps mi def primaire, maître bi ma yoroon cinquième dañu doon jàngal lekk mango verte baaxul, te ci bunt bi yaay ma fay jaay mango verte.
Lëppës.
Bu yaay ji ñëwul jabar jee ñëw, te moo ñuy jàngal lekk mango verte baaxul. Mooy comme lii aussi.
Mango verte moo tudd lëppës njaay, maanaam bu ñu ko daggee, dëbb ko def ci ay kaane yooyu noonu, ñun waa Thiès lëppës lañ koy wax.
Damay fàttaliku leçon bi, mango verte baaxul, waroo koo lekk. Te ci buntu école bi yaay moo fay jaay mango verte, bu yaay ji ñëwul jabaram mooy ñëw.
Daa métti biir, waaw.
Léegi loolu nuñ koy bàyyee?
Ndeysaan.
Yeggaleel nga ne ki ko doon jàngal.
Maanaam ki ko waroon wax ne ko del takk sa sër moo daan tekki sëram. Léegi nag comme seen situation de, parce que moom moo koy wax ci élément bi, seen situation demeewul woon noonu, moo ko daan jëndal ay fourniture.
Jàngalekat bi.
Waaw, boobu mi ngi def seen deux. Te moom dafa amoon jëmm.
Dafa précoce daal.
Mu sàkku ko, sàkku ko, sàkku ko ba mu def entrée en sixième amul. Mu bàyyi. Léegi nag bi mu bàyyee ci la jël yoonu boppam nag moom.
Moom ndaw si.
Moom ndaw si. Jël yoonu boppam nag, góor ñi, tabax yi, ginnaaw marché yi.
Oh.
Magasin yi, mu dem ba affaire bi nekk benn genre virus ci yaramam, ba mu am ci ñett doom ñu bokkul pàpp.
Te sëyul.
Te sëyul.
Ci Yàlla.
Léegi nag dem na ba instant bi am na jëkkër. Ba demoon ba commencé casé wu paaseem dabaat ko, am nu mu ko dabee. Te ay doomam màgg nañu ba dugg ci benn association boo xam ne ay nit ñu baax ñoo fay nekk, ba jël ko moom seen yaay dugg ci association ba.
Ndeysaan.
Ñu gën a laa lay wax ne ma nga ca association ba, chaque ngoon ñu ànd dem ca, mais moom Paasem dam na ko, am na yeneen yu muy def ci yu muy defaat ci suuf.
Ñu ko paasem dabe.
Maanaam dem na jëkkëram wéradi na moom, pour mu jënd ay dund ak yooyu, il faut mu dem.
Dundaat la mu doon dund.
Dundaat la mu doon dund, am weccit ñëw am nu def.
Tam laago la. La tubaab naan.
Léegi nag nee na ay doomam Yàlla moo leen baaxal te moom mooy ku bon ki te buggul ay doomam gis lii.
Non, non, bu mu jàppee boppam ku bon.
Ñaari parti la de.
Waaw, bu mu jàppee boppam, waaw, mais nañ ko déglu ba pare.
Déglu.
Xale ne ko tuut tànk dañ ma doon sàkk jamono yooyu ba maa ngi doon def CM2. Léegi mu ñëw ne sama papa, ndax boobu gis na ñun ay pauvre lañu woon, ay néew doole lañu woon. Des fois sama cahier da doon manqué, sama bic da doon manqué, mu dàq ma. Su ma dàqee, sama papa ñëw expliquer ko, ne ko kat lii moo tax xale bi mënu ko jënd parce que ay néew doole lañu, expliquer ko. Léegi nag comme man dama nekkoon xale ba pare amoon jëmm, xëy na man xel na ma, mu ne sama papa léegi bés ni ki tey maay jëndal xale bi kay, def naa ko sama rakk, def naa ko sama doom, dima jëndal ay cahier. Bi may jàng CM1 la ma doon commencé jëndal ay cahier. École tëj, ouverture CM2, mu jënd ma fourniture, jënd ma sac, jënd lépp, indi rek kër ga jox ko sama papa. Dem ba sama papa tamit wóolu ko noonu noonu noonu, ñu war a def essai. Mu def sama papa comme xale bi dafa xaw a kii tuuti si jàng yi, léegi na ñëw sama kër ma koy jox cours de renforcement ndax pour examen bi, nga dama leen bëgg a jàppale pour xale bi dem. Noonu may dem kër mu may jox ay cours de renforcement ba benn jour daal dama ko fàtte, 4 novembre, je me rappelle bien, 4 novembre 95, jour boobu sama mag bi da doon accoucher sax di am doom, ndax sàkku na ma te samay parents yéeguñu, ndax boobu samay parents ñu ngi hôpital di nekk sama mag bu jigéen bi. Noonu ba dima tooñee, dima naan nga baal ma ci kàddu, mu may naan xale bu am ñeme mag. Loolu sax la ma doon wooye suñu wéetee man ak moom. Noonu noonu ma may sàkku, di ma sàkku, di ma sàkku plusieurs fois, amoon fit pour wax ko sama ñoom yaay, amoon fit pour wax ko sama papa, ndax boobu man dama ragaloon man te dama nekkoon xale bu ragal. Noonu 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 affaire bi topp ma ba su ma ko gisee sax dama doon perturbé école, dama xam lu may jàng. Dem ba bi ñu defee entrant aw ma woon, sama yaay ne ma naa defaat, ma ne ko dee damay bàyyi, ndax boobu ragal naa defaat ma mu yorewaat ma, ma daal di abandonné jàng. Sama yaay wax ma ko damay bàyyi, mu ne léegi looy def? Ma ne ko ba ñëw jàppale la damay wër. Des fois tamit ma doon def tamit ay xale yooyu kàccoor, des fois ñu dugal ma si tabax yi tamit sàkku ma. Dem ba léegi affaire bi nekk si man habitude ba ñu ma màggaale moom, ma am ñetti doom yoo xamante ne dañ ma ko trompé, mooy sama taaw ki topp sama taaw ak sama ñetteelu doom. Sama taaw ki ma trompé kooku dafa bañ, mais sama deuxième bi nangu na, troisième bi nangu na, mais ki ma trompé sama taaw kooku dafa bañ complètement. Noonu noonu affaire bi topp ma, affaire bi topp ma, xam nga ma nekk si lu ma neex. Man tamit aw moon kenn ku ma kii, sama mbokk dem ba mu ne dama ne yaa ko tay, xam nga man maa ko tay, sama bànneexu bakkan laa topp. Fekk ñoom xamuñu li cause affaire bi, mooy ci bi ma nekkee xale la ma tàmmal lu bon ba mu dem ba sama yaram tàmm ko. Noonu Yàlla na natt ma ma am borom kër tamit. Bi ma amee borom kër, Yàlla defal ma jàmm, ma am borom kër si 2010 bi. Ma amee borom kër si 2010 bi, ñu dem ba ci biir sama borom kër tamit mosuma ko expliqué sama situation, mais dem ba ci biir man it feebar daaneel ko. Bu ma feebaree man mooy fóot, fay luwaas, di fóot, di dundal xale yi. Noonu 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 ba benn jour daal ma am problème luwaas.
Dégg nga, dem na am na ci ñetti doom yoo xam ne bokk kenn bokku sa morom papa, ñii nangu nañu, ñii nanguwuñu. Am na borom kër, toog na mi ngi sëy sëyam, xëy na un jour borom kër gi tawat dikkal na ko, mëntul liggéey. Léegi nag moom moo doon dem di liggéey, di fóot ak yooyu noonu, mais affaire yi doxul. Am na benn ci benn ñu waxate rek kilifa bu muy dem, kooku moo koy dépanner.
Mais pas gratuitement.
Pas gratuitement, merci.
Kon kay dépanné wu ko, da ko gën a paanal.
Dañuy échanger quoi en fait.
Ah déet, jigéen kay boo yegg ak moom fenn fi nag pour jàpp ne yaa ngi koy dépanner.
Waaw.
Pas jigéen rek. Comme mën di doon. Mu soxla, mu diis soxla ñëw pour nga jàppale ko. Nga jàppale ko am loo ci laxas, dépanner woo ko, da nga ko gën a paanal.
Yóbbu ko gaaraas kay.
Da nga ko gaare.
Ñeegal.
Ecc.
Déglu.
Dem ba ci biir nag mu ne ma am feebar, feebar ma feebar mooy feebar ndigg laa, parce que dama amoon doom, sama doom bi dee si sama biir bi. Léegi nag ma jëlee fa feebar ndigg bi metti, mënatuma sëgg fóot, yaram bi mënatul. Ah, si laa commencé nag di dem ci waa ko ñu naan ndimbal. Waa ji su ma demee ñaan ko mu daal, waa ji sant ma, ma nekk ak moom, su ma joxee ma fay sama luwaas. Heure bu ma amee problème luwaas rek ci waajooju laa doon dem. Su ma demee ci waa ji rek, wax dëgg Yàlla, waaye tamit nekk moom peut joxoon ma ñëw fay. Sama borom kër du xam lu xew, day yaakaar ni damaa dem liggéey ñëw indi, parce que moom da doon def lu mu feebar feebar yëpp da doon génn des fois dem di doxantu. Noonu ma nekk ci noonu, nekk ci noonu, nekk ci noonu, heure ma kii rek dem ci waa ji. Ba benn jour daal ma tëdd nii rek jóge ci waa ji rek tëdd, fekk sama borom kër jour tamit nekku fi. Ma tëdd noonu di xalaat, di xalaat, di xalaat mën a nekk ak xale bu ñu ko yëgee dinaa am kersa ba far rek jàppante nelaw. Bi ma jàppante nelaw ci biir nelaw bi noonu, dama noonu comme sama yaay dama ko gént.
Mu ne ma bàyyi ni nga nekkee ñaaw na, bàyyi ni nga nekkee ñaaw na, ni nga nekkee rafetul, lii boo ci deewee du baax, li nga nekkee dafa xaram. Defaa tamit di wax di kii noonu di wax, ma tiit nag jóg rek yow rek ñàkk tooy xet, ma ñàkk tooy xet, ma jóg dugg si douche bi, sangu, jàpp, mu julli. Ah, bi ma ñaanee Yàlla ne naa essayé xool su ma amee dama dem si waa ji. Même su ma amee problème sax, depuis bi ma ko defee ba tey, su ma amee problème sax, su ma bëggee génne si kër gi sax pour dem ci waa ji rek, su ma taxawee ba ci buntu kër, sama buntu kër, balaa maa génn rek daneen day am sama xel ba daf may yeddaat, ah, li ngay def dafa araam de. Ma daal di retourné waat ñëw toogaat noonu noonu, nangatuma dem si waa ji. Maa ngi fottaat fóot di fóot, mais su ma fóotee tey balaa maa fóotaat Yàllaa xam daal yaram bi mënatu ko. Te man damaa yor ay doom yoo xamante ne macha Allah, Yàlla moo leen yar, ma yaruma leen, parce que man sama dëng bi su ma si Yàlla toppoon kon tey dina yàq samay doom wala mu alal samay doom. Mais samay doom dañoo dem ba dañoo am cër boo xamante ne si dëkk bi, mooy cër bi ñu am mooy dañoo nekk ay jigéen pare dañu dem soirée, dem ba man mi seen yaay ñu dugal ma ci di muy seen cër, te ñoo ko def te xeralu ma leen ko. Ma ne kon man bis bi samay doom xamee lii may dund, dinaa leen perturber seen jàng, te bis ba boobaa dinaa leen dinañ ma baax. Te sama borom kër te bis bu ko xamee man sama sëy dina tas, dafa wax dëgg Yàlla du nangu loolu, te benn góor tamit du ko nangu. Ma ne ah, naa ñëw ma wax leen sama xalaat ba li ma mën a jàppale ci liggéey, ñu jàppale ma ci liggéey, ma mën a fay sama luwaas ba borom kër gi dootuma delluwaat ci waa ji mu may fay luwaas. Mais fi ma nekk li may wax ak yow, wallahi Ali azim, le 10 bi passé la borom kër gi ñëwoon bëgg a génnee samay bagage, dëkkandoo ñoo ko ñaan mu bàyyi ma, parce que dama ko amee weer, 3 weer laa ko amee. Foofu sa tamit dama ñëw ba xalaat bëgg a demaat si waa ji, ma ne mukk duma dem, naa jaayante sama ngor, naa xoos ci doom yi. Ma bëggoon daal ku ma jàppale, ma mën a am liggéey wala ma mën a am loo xamante ne financement boo xamante ne dinaa mën a jaay, ma ñafe ba samay doom duñu xam li may dund, sama borom kër tamit du xam li may dund, parce que ñaanatuma Yàlla dellu fa, ñaanatuma ko Yàlla, ñaanatuma Yàlla dellu ci li ma nekkee woon, jamais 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 bëggatuma ko. Bëgg naa daal am ci loo xamante ne lu lew lay nekk, ma dundal samay njaboot, ndax samay njaboot ñu ngi jàng, te ba ñu yéeglee li seen yaay di dundal ma leen traumatisé, parce que xam naa samay doom dañoo nekk ay doom yoo xam ne dañoo ñàkk caaxaan. Man seen yaay maa dëng, mais ñoom Yàlla moo leen jubal. Waaw, ngeen jàppale ma rek ba ma am liggéey, ma bañ a dellu ci li ma nekkoon, parce que bëggatuma cee dellu, wallahi bëggatuma cee dellu.
Yàlla ñu Yàlla gën a dolli sutura rek abaa. Waaye gis nga réew mi bu ñëpp waxee nga ne noonu.
Xam nga sànq nee nga moom femme bi jàpp na ne doom yi Yàlla leen dimbale ba ñu baax. Mais moom moo bon. Ma ne la non, bu mu jàppee boppam ku bon. Da ngay dégg sax suñu papa ji Thione Seck da ko doon wax ne Yàlla amul lu bon. Juum nag du ñàkk. Juum du ñàkk. Te gis nga lépp a ngi tàmbalee ci ba mu nekkee xale. Maanaam dañ ko wan yoon wi. Après nag waaw, am na ñu naan xëy na waroon naa am éducation, waroon na fonk boppam, waroon na kii bëgg ay fourniture, waru ko woon na tax a dugg ci muy joxe boppam. Waaye lépp a ngi tàmbalee ci ki ko doon jàngal te sànq.
Bien sûr.
Xam nga luy erreur yi? Mooy doomam yi ku ci jël yoon bi moom du moom moo koy yedd.
Waaw.
Dëgg la de.
Moo tax dañu war a bàyyi xel bu baax a baax ëllëg. Jaam bi lu Yàlla bind ci moom munu ci rëcc. Yàlla ne di nga jigéen nga di nga am juróomi doom yu bokkul bàyyi te amu ci kenn ku ci juddu ci sëy. Yàllaa ko bind munta rëcc. Loolu dëgg la. Waaye nag ab jaam day sabablu aussi. Xam nga moom bëggoon a casé moo tax mu daw am fu mu làqu. Sunu borom ñëw ak natto munu ci dara. Jëkkër ji feebar, yor nag njaboot. La ko jàppoon ba tax mu doon jox boppam jàngalekat bi juste pour ay fourniture, cahier ki bic ak yu ni mel. Lu ko raw jàpp na ko jamono ji.
Waaw.
Ndax booba du woon problème lu mu lekk, du woon problème lu mu fayee location, du woon problème lu mu fajoo, du woon problème lu mu fajee doomam. Mais cette fois-ci nag charge yi dañu gën a diis. Ndax location day taxaw, ak dundu taxaw, am paj taxaw, c'est-à-dire lii siggil doomu aadama taxaw, li ñu woowee dépense de souveraineté dafay taxaw. Donc situation bi gën naa compliqué te bala nga xam ne abaa du doon dundu Ndakaaroo metti nga tollu diggante. Dundu Ndakaaru bu njëkk ba dund gi fii la gënoon a neexee. Fi nga daan gis bu añ jotee ñu añ, reer jot ñu reer, ndékki jot ñu ndékki, dëkkuwaay neex, dëkk bi péex. Léegi nag yëf yi yëpp maanaam yooyu yëpp daawoo gis ci dëkku kaw yi. Léegi ci dëkku kaw yi nga koy gis. Fa ngay gis espace bu yaatu, fa ngay gis lekk gu doy, fa ngay c'est-à-dire Ndakaaru ci boppam moo neexatul. Donc bu la fi Yàlla tegee dugal la ci situation lu mel nii rek lay jur.
Mais Ndiaye, lan moo tax situation yi ñi nga xam ne amuñu, ñi nga xam ne ñoom seen loxo du jot seen ginnaaw rek lay dal?
Amee ñoxor da yomba ñoqali, déggoo lool, l'abîme appelle l'abîme.
Ba pare aussi dafa am ñoo xam dañoo am te war ñoo am.
Maanaam gis nga jigéen bu amee doom amee ko ci sëy, amul lu mu ko yore.
Li mu am rek la mën a dem joxe ji pour am lu mu yore doom ci. Après beneen dooma ko cay fekkaat, muy ñaar, mu continuer ci yoon bi, beneen doom fekkaat ko ci, noonu lay demee rek.
Léegi loolu mën nañ ko woowee maanaam lu yegg sa kaw, loo xam ni Yàlla suñu borom la jógee ñëw dal sa kaw, wala mën nañ ko woowee nit ku bëgg lu yomb, wala kuy wut lu mu amul, wala ngay jéem a ñoddi vie boo xam ne amoo ko. Yooyu ban la ci doon ba yóbbu nit situation bi mel?
Man de sama xalaat déjà, lu am moom Yàlla la. Mais bu ñu jugee foofu, bëgg lu yomb du ma ko wax nit, parce que xam nga juger doomu aadama, nit bu ne la muy def, boo fa tollee rek def ko. Moo tax du ma jàpp ne nit bëgg lu yomb moo ko ciy dugal. Mën na ci am nag. Ñu bëri nag li leen di lor mooy li nga wax ni yóbbu sa bopp foo yeggul.
Ndiaye kii wax na lu am solo.
Yóbbu sa bopp foo yeggul. Bëgg a dund loo amul. Bëgg a àndal ñu nekkul ak sa maas moo yóbbee ñenn ñuy dugg ci luñ mënul. Loolu moom d'accord naa ci ak yow.
Ndiaye, da nga wax lu am solo. Wax nga lu am solo, waaye kii tamit wax na lu am solo, nee na bu réer amul gindeeku du am.
Effectivement.
Mais bu dee ñi lay gindi wala ñi la
Ñoo lay gën a réeral.
Ñoo lay réer.
ñoo lay gën a réeral nag.
Doo ma sa gindeeku de.
Bi may commencé sànq la laa la wax, xanaa xam nga dëkk bii nii, ñi la war a wax takkal sa sër ñoo koy tekki, ñi la war a wax takk ko toogal fii, ñoom ñoo koy tekki. Sénégal lañ nekk de, am ñoo xam waruñoo am.
Ndekam ñoo fi indi ba indi fi koo xam ne papa ma ko ëmbal de, moom fi mu ne moom wax ji toog na.
Waaw, noonu am ñoo xam waruñoo am, Njaay.
Boy da leen sóoraale nag ñi xëdde salade ordinaire, maanaam
Nañ dem,
Ak ñi nga xam ne benn brand lañ xëddee.
wax ji mënta bari de.
nañ dem.
En tout cas, Njaay, moom ndaw si laaj na taxaw psychologiquement, xëy na laaj na ndimbal aussi, laaj na ndimbal.
Waaw, surtout loolu foofu laa bëggoon a ñëw.
Waaw, ku ko ci mën a taxaw rek, incha Allah.
Moom li mu bëgg mooy koo jàppale ci lu mën a fay location.
Waaw, nee na mu ngi ci 3 mois location bi mu fay boobu ba léegi mi ngi muñ nag, delloogul ci waaja.
Ah, xam nga lii mooy réew mi. Jamono ju ñuy wax nañu wàññi location bi, parce que ñi am luñ luye, am fuñ luye, am luñ faye, ñoom location bu seer leen jafe. Am ñoo xam ne amuñ sax luñ faye location.
Waaye
Moom ñaata lay fay weer?
wax dëgg Yàlla jotuma ko laaj nag, xanaa suma paree ma laaj ko.
Waaye ko loolu moo Njaay bu ko yëgee sax mu.
77 150 17 17 77.
Yàlla bari na sutura.